Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi fii tey toog ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté, maanaam muy Serigne Touba Xewal. Mbokk yi, barki démb Njaay li mu waxoon Ada Fass ak Lac de Guiers démb, mbokk yi, jàpp naa ne àdduna yëpp gis ngeen ko. Macha Allah, ñi nga xamante ne dañ leen di baar moom bokk. Nee naa leen mu ngi nii arène nationale ma fekk dafa nekk maara boo xam ni Yàlla may ko xam-xam, day def ci làmb, bokkul ak yéen. Li muy wax ci làmb yéen a koy gis. Mbokk yi, moom lañ dalal fii tey waxtaan ak moom. Li mu waxoon ci làmb ji démb, gis nga lépp, Yàlla def na noonu la demee. Moom gis-gis ak xam-xam bi moom nan la demee ci moom. Ñu bàyyi mbokk yi sëñ bi nuyoo, soog a dugg ci waxtaan bi.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيد وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki diaspora, mbokki àdduna, kenn ku ne fi nga nekk, maanaam la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Loolu am na solo. Sëñ bi, démb li nga waxoon ci combat bi, maanaam gis nañ ko. Lu mel ni ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Laurent Ndiago ak Gris Ndiago, li nga waxoon dañ ko gis. Combat bi nga xam ne moo doxoon ci Ada Fass ak Lac de Guiers, ñëw naa sa place seet la ne la Ada Fass fi mu toll nii dafa am confiance, xanaa dafa am luñ ko déey, mais ak luñ ko mënta déey, Ada Fass mënul am ndam ci kaw Lac de Guiers. Yàlla def na démb loolu am. Loolu gis-gis ko xam-xam bu lan la, sëñ bi? Ñëwal ma ci loolu.
Waaw, sëñ Babacar, fi ñu njëkk a ñëwee mooy maa ngi lay ziare baax a baax, di kontaane ñëpp ñu ñuy bàyyi xel, di kontaane si site bi muy Neemem TV nga xam ne mboolem ba mu ñëwee ba léegi mboolem site yëpp dañoo taxaw xaar. Waaw, li may mën a wax mooy si combat Cikiri Thiacho ak Laurent Ndiago. Na Laurent Ndiago, ñëpp ko xam ne Laurent Ndiago diiru 3 at Laurent Ndiago ñëwul. Laurent Ndiago lépp lu nekkoon si man, sëñ Touba xéwal da kaa dindi, nam kaa dindi. Moo tax ba ma dox si Cikiri Thiacho, xam naa Laurent Ndiago su téye Cikiri Thiacho du doy. Moo tax ma ne Cikiri du Cikiri du cakara, te slogan boobu gars yi jël nañ ko, du Cikiri du cakara, te nii laa la ko xante looloo am. Waaw, ndax sama tàkkusaan xajut si Cikiri, ku dul Cikiri sax sama tàkkusaan xajut si moom. Nit ñi ñi may bàyyi xel xam nañ fi Serigne Touba xewal. Su nekkee wàllu Ada Fass, man ba ma la xoolee laa ne Ada Fass indi galaaj, Ada Fass da nga koy nax. Te Ada Fass li mu yaakaar wax daanu Lac de Guiers, te tey laa ko gën a confirmé. Lac de Guiers mbër bu ko bëgg a daan di nga liggéey liggéey bu wóor, indi galaaj gu doy. Waaye li muy indi indi galaaj ci làmb, ay forkolaare, ay ñàngar action ak loolu, li muy indi daanu Lac de Guiers, daanu ko si doole, daanu ko si galaaj, indi doole gu koy daan, indi galaaj gu koy daan. Moo tax ñu nee naa la ñëpp ñu koy ñaanal dañ koy nax, indi ñu jox ko galaaj. Képp ku ko naan yaa man Ada Fass da koy nax. Te li ma wax ni ba ma ko waxee ñu bëri naan sëñ bi lan la waxat, te sëñ bi nekkul ñëpp day wax li ma da kaa xam. Na mbër mu ne balaa may wax danaa la xool xoolaat. Laurent Ndiago ba ma wax si moom, kenn xalaat woon Laurent Ndiago dana daanaa Cikiri Thiacho, na toog na 2 at daanu mbër. Ku naan benn ñaata ak saam ñaata bokkut. Sëñ bi du wax ay benn combat. Xool leen sëñ bi ba mu dalee wax ba léegi juróom-ñetti combat ci benn tàkkusaan, mbër nekk sëñ bee ko njëkk a wax muy Serigne Touba xéewal. Koy ku naan ay ñu naan ay maay yaayu Serigne Seck, ay maamu Serigne Seck, ay nijaayu Serigne Seck, ñëpp a dem vaar. Maamu Serigne si dem nañ vaar. Ñu naan ay ñooy yaayu Serigne si ñoo fi dàq seet dem nañ vaar. Nijaayu Serigne si dem nañ vaar. Maamu Serigne si dem nañ vaar. Sëñ Touba xéewal rek moom la Yàlla dimbali demagul vaar. Man gis naa si nag koo xam ni wane na fi lu leer muy Bango.
Bambo.
Bambo moom tamit jàmbaar la quoi, te ku yaru la. La démb rek gisante ne si stade bi, wane na si lu leer. Saa Touba moom mënu ko wax dara ndax sëñ Touba bee tax. Sëñ Touba gu mbokk ak saa bi jàmbaar la moom tamit. Waaye ñu si des ñëpp dara xamuñu ko, nan dem jàngi ji xam-xam.
Waaye li ngay wax waaye sëñ
Yaayu sëriñ si xamuñu dara, maamu sëriñ si xamuñu dara, dara xamuñu ko, dara xamuñu ko.
am na ay ndaanaan de sëñ.
Ñu naan ay booy sax bëgg ma leen tudd ni di leen dox ay buzz, xamuñu dara. Yaayu sëriñ si ay booy yeen jantal mara, dara xamuñu ko. Booy sax bëgg maa tudd sax ñu naan ay kii, dara xamuñu ko. Nan dem jàngi ja bañ a yàqamti. Ñëpp da lay dégg micro rek ngay wax. Xoolal li ma la wax. Pom yi kañ nga gëj a gis sëriñ bi su dalee pom si stade bi, ba mu si dalee wax ba léegi. Da nga ñëw ñu jële pom di sànni bay bëgg yi dee, waaye ba mu leen arto leen arrêté pom yeeg kii. Xamuñu dara, nan dem jàng ji xam-xam. Xamuñu dara, chaque jour ma dévier leen, nañ dem jàng ji, xamuñu dara.
Dëgg la, dëgg la.
Bango Yàlla am na lu ko may, macha Allah, jàmbaar la.
Bambo.
Bambo jàmbaar la. Sa Touba jàmbaar la, yàgg naa indi ay mbër fi takkusaan bu ne. Démb tamit noonu la lamb di demee, te jàmbaar la ndax sëñ Touba gee tax. Non lu tax sëñ Touba rek lay bëgg, dama yaakaar ma ko sëñ Touba, taalibe sëñ Touba laa, taalibe sëñ Fallou laa. Kon Sa Touba ma àdduna neex ba ma xalab, da wane fi lu tax ñu koy xalab. Bango tamit ku yaru la te ku dimbali, te ñii di wax nii moo leen man.
Bambo moom moo mën ñan?
Ba moo leen man lu muy wax booy yi yëpp ay boobu jantal maara beeg ak yaayu mbër yeeg xamul dara, yaayu mbër tante mbër yeeg ak ñi taxaw di wax ñii ay birdel ak ñooñu xamuñu dara, xamuñu dara.
Yan booy? Jantal Mara Kan mooy Brunet?
Mooy borom rasa yi rek xamuñu dara, xamul birdel la xam, birdel la xam, xamul dara, birdel la, birdel xamul dara, xamuñu dara, day ñànga rek, xamuñu dara.
Xamoo turam? Mooy ki yor Ada Fass. Sëñ Mor la. Mën na làmb de, dafa mën làmb de sëñ bi. Waaye li ngay wax
Nañ dem jàngi ji xam-xam, xamuñu dara. Teg mu wax leen loolu, xamuñu dara, nañ dem jàngi ji. Sëñ bi daal képp ku bëgg seet bu leer ak ku bëgg lu leer nañi, Wool sëñ bi incha allah rabbi.
78.
409 08 08 76 502 502 45 45. Sëñ bi li leer nañu lay wane. Mboolem mbër yi nga xam ne tuddoo naa leen, Laurent moom génn na si, armée génn na si. Waaye mbër yi nga wax defee li ko dalee Coly Faye numéro 2, Papa Boy Djiné, xam nga li ma la wax nii, kii nu mu tudd waaye booy bi nekk sam-sam, Baba bu Jaxal, ah Aliou Seye Junior, lépp lu nekk si ñoom si kàttan Yàlla nañ ñëw ma dindi ko. Ku ko si dindi tam soo bëree da ngay ñàkkaat seen combat la woon foofu rek. Ma daa am loo xam ne leen def ma génne leen si kàmb yi, mbër yi nekk si kàmb yëpp képp koo xamee ñëw nga woo sëñ Touba Xewal mu génne leen si kàmb gi incha allah rabi.
Génne la ci Te sëñ Touba Xewal maanaam dafa am lu mu wax, mooy da ngeen di wax li ngeen di wax ba pare mu defal la li lay defal ba nga gis sa ndam nga soog a ñëw fay.
Ba mu leer nañ ba nga gis noonu la demee.
Xam naa ne loolu yombul.
Laurent nag ndam li mu am Yàlla ko jik, Yàlla ko jik mu yàgg am ay ndami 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 ndam te dana ko am incha allah. Tugal ñu ko dara, képp ku ñeme jël avance Laurent rek jël ko. Laurent pare na, pare na incha allah rabi. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di sant sama sang boobu nag sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Baye Sidi Mbacke ak Fan, di la sant bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, mënut a ñàkk.
Di nag yeneen journée yaa ngi fi, nay gën a tàng di gën a neex rek incha allah, day gën a tàng incha allah,
Gën a tàng ndax boo xamee yu bëri ñu ngi suñ kanam, Balla Gaye si suñ kanam, ah gis Ndiago Ada Fass day am yeneen ak yeneen ak ñëw.
incha allah, yëpp a ni si kanam incha allah rabi.
Presse Modou Anta la 4 mai la dañ ko waxtaanee yeneen combat.
Pere combat boobu lim si waxoon wax nañ ko, Prince jekkoon na Modou Anta ba pare, Modou Anta moo gën a xam Prince da kaa jekk, xanaa mu defariwaat, parce que defariwaat su ñëwaatee Modou Anta rek Prince da koy daan rek.
Waaw, loolu nga waxoon de.
Waaw, na dem defariwaat. Waaw,
Ba gars yi bu paree dañ ne Modou Anta daa daw combat bi kon jekkul.
daw dañ koo jekk, dañ koo jekk, su ñëwaatee nii su defariwaatu su ñëwaatee sa waay da koy daan rek, na dem defari ji.
Dinañ waxtaan ci Boy Niang Reug Reug.
Ada Fass tamit na dem defaru ji te bàyyi folklore yi. Ada Fass dama defaru ji te bàyyi wax ji te liggéey, liggéey lëlu mbër du lëloo day màgg daan, mbër du lëloo day màgg daan.
Waaw.
Wàññil sa tànk, wàññil sa kaddu, wàññil sa kaddu, laaj sa entraînement yi la doy, nga respecté entraînement te lëlu. Mbër su lëloo màgg daan, soo lëloo mbër mënu la, soo entraîné mbër mënu la. Bàyyil wax ji te dem liggéey ji, bàyyil wax ji te dem liggéey, teel sa tànk gi nga réglé entraînement toujours foo ñu topp sa ginnaaw. Lamb kenn du ko caaxaanee. Fii laa wàccee kaddu gi nag, di sant ñëpp, di sant waa diaspora bi, di la sant, di bëre, di sant ñëpp, di sant ki ma àndal muy Boy Niang, doom day Boy Niang, sama xarit la, maa ngi sant baax, di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp, dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.